Maam Ndiaye bu xewlee géwél bu mënti ñëw da ngay wax maam lu baax mu teral la. Maam bu fàttee teral géwél sax dama naan ko kii maya goo ko, ndax tubarkàlla maam mi kenn du ko am la, dañu koy may ne ku ne cap. Maam yaay maamu ñëpp la, asamaan la, ñëpp lay tawal. Maam Ndiaye géer yi géwél ñëpp lay tawal.
Maam partenaire bi dëkk fii.
Waaw.
Tànk ndey nekk may jënd garab rek fii, ma ne xaaral ma xool maam.
Ndeysaan.
Waaw, baax na, demal ci suuf.
Ah.
Demal, demal, demal fu dina la jox.
Laajtal pour fii yaay, laajtal pour yaay.
Waaye Moussa, ana Moussa? Nit ñaa ngi dina débarqué ci direct bi di yàq direct bi. Moussa kay nekk fi. Jàppale leen ñu nag loolu bu kenn duggaat.
Yéen a ngi dégg, dañ doon mosali rek, mënta ñàkk.
Waaw.
Maam Ndiaye nag dafa ne Ami Ndiaye mu ne doom ji da koo jël tubarkàlla jox ko Mor Thiam géwél muy maamam, mu jël joojo golo tubarkàlla joxaat ko cër bi, joxaat ko tur wi tubarkàlla macha allah.
Ah, moo ñu muy maamam. Aha, jël tutu astu.
Loolu mën naa ne Ami Ndiaye doon ci wax lu baax mënta ñàkk. Waaye maam léegi nag tubarkàlla yow la muy yeggale.
Dañuy ñëw ci tutu astu.
Ah, yaayu Serigne Fall, séeri na bi yaayu nabi.
Dañuy ñëw ci tutu astu, mënta ñàkk. Waaw, séeri nabi. Kooko yaay Serigne Fall, dama ko duppee waat tur bi. Nee naa leen tubaarikàlla macha allah.
Ah, tutas yëpp yaa koy yëpp yaa koy joxe barke Alaaji Fall.
Tubaarikàlla macha allah.
Damaa bëgg bu ngoonee ami bu ngoonee ca baas ba ma la am lu ma war a am.
Li ma ne démb ci aéroport bi, ne leen jaaykatu diw yi ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Jëlal
Dëgg la.
Ba pare teg ci ne leen ku ma mënut a xaar, ku ma mënta jubóol dootuma xaaroo ak yow Yàlla.
tuuti astu rek, jëlal tuuti rek ma awu la, jëlal tuuti rek ma awu la, jëlal tuuti ma awu la,
Dégg nga ni may magoo naan ma
Barke Seydina Muhammad
jëlal
naan ma
Rasulullah.
tuuti astu.
waxande bu ngoonee damay
Ñun ñëpp ku ci nekk soo xëyee li sa wërsëg danga koy lekk.
Damay réserver lu ma war a wax joor réserver xool ami réserver sa baat.
Déglu leen, déglu leen, li seen wërsëg danga koy lekk.
Dëgg la,
Ku ci nekk li sa wërsëg danga koy lekk.
dëgg la.
Ndax man Maam Njaay mii toog, xale bi ñu ma tuddee mën naa, ñu ma tuddee mën naa koo ngénte, parce que du ma dem banque, du ma jëli xaalis, du ma retiré.
Ah, laay la sama ndey ji ñëw na, yaayu papa. Dégg
Sama ñoom ak sama ñàmbaarte laay toog liggéeyee ko fii ci réew mi, ngénte xale bi.
waaw waaw.
Te bu ma neexoon tey bu ma xëyee dem banque ni damay ngénte. Waaye man tubaarkàlla Yàlla damaa teral ba li ma bëgg ci tuur bi laa koy am. Xale bi su ma ko tuddee nit mën naa koo ngénte, bu ma ko tuddeewul nit mën naa kaa ngénte. Waaye man maa jël sama xol bi raxas ko ba mu set, jël ñëpp def ci biir, ndax ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Billaay maa raw sama yaay ji noo def.
Tubaarkàlla macha allah, xale bi ku xool xale bi doomu guy gii Zal Mbaye, yow leer na la, amul yére, amul xale bi rek silib bu muy sol mu jóge fii.
Waaw. Ah ah, du Sénégal, Dubaï, venant de Dubaï la
Déedéet, ñoo yóbbu bagage yi sànq ci remaan.
Barke Seydina Muhammad Rasulullah.
tubarkàlla, maa ko yóbbu ci vraiment léegi.
Te boobu yëguma turandoo bi, ñetti valise laa def, jëlee ko Dubaay indi ko.
Ñu war ko ombale ñett. Waaw, ñu war ko ombale defar ko ba mu jekk venant de Dubaï.
Kon xanaa laajal Zal Mbaye ngi ne Zal Mbaye xam nga la la jënd bi mu xëyee ba léegi,
Tey tere siri dina bari.
Ah,
bootu ak rabal ak gaam bi ma fàtte gaam lii de la Zal jënd.
ak suru labal moom de laa ko jënd léegi ci marché bi. Loolu laa jënd waaye mbay sa tubéy bii jekk na.
Samay or sax dama koo commande indaale, sama lépp dama koo commande aso taar daar bu tàng jër.
Mbay tubéyam tubéy mbay deewu lay
Bu tàng jër bi dañuy fekkee fii nee leen der
Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Laajuma kenn dara, waaye sama xol bee féex.
Ne ko guy gi lu mu la deseel.
Milliard ma ngi nii ci direct bi.
Tudde na la doom ji, jox na la sit bi, lu mu la deseel.
guy gi lu mu la defee tuddee na ko doom bi jox na ko si bi lu mu ko defee.
Mooy
Maam Njaay, guy gi lu mu la deseel. Tudde na la doom ji, jox na la sit bi, lu mu la deseel.
waaw, loolu dina metti de, wutal ko fu mu toog.
Gor su baax day delloo la woon fa woon. Wuy.
Salbay sama doom ji xam nga ndax sa maam bi lay am ngay sëg yaa sama nii nee jéeri ngoone mbay waajal jéeri ngoone mbay Njaay jéeri ngoone mbay mbay looy sa yaay mbokku may Fatou Mbay Ablaye sa baay kenn demul bala maam Njaay ma bëgg maam yow.
Alaaji Fallu damaa bëgg bu may xool ca kaw la may xool.
Ku ñeme dañ laa dee waxal loolu ca kaw.
Moo ma yekkal Pape Sall.
Moo la yekkal Pape Sall te yàq bi foroxul.
Xoolal bi ñu njëkk a ñëw place maam bi dañ koo fekk mu doon événement tabaski jot.
Fii la ma fekk ma toog.
Barke Sëriñ Bamba du ma wax kenn lu ma deful.
Dëgg la.
Ñu fekk ko mu xaw a tawat.
Dem programme dëgg la.
Dañ ko woo.
Keroog
Maman Vulgaire moo ko woo ni ko.
Yaa ko yëkkati.
Papa Bool mi ngi fi ñëw ànd ak orchestre.
Dëgg la.
Da ngaa wàññeeku da nga doon ñëw. Muy
Waa Alaaji Maas mi ñëw ba fi ñu toll
li ma ni la nan la bàyyi xel.
Est-ce que dugg ci biir?
Ndax lii du dara, lii du hasard.
Dëgg la.
Barke Seexul Xadim.
Dëgg la.
Sëriñ Bamba la defal, Sëriñ Sall, Sëriñ Fallu la defal. Te Sëriñ Fallu ku mu defar doo laal suuf.
Déedéet.
Yàlla na nga yokk nu sorol ba ca Touba.
Amiin waay amiin.
Xale yi nga bëgg nag.
Nañ xaar añ.
Sama doom yi, sama rakk yi, Pape Sall mii. Kor Ndiaye bàyyi Mouhamed.
Waaw.
Ba nga tëggee bis maa ci mën.
Waaw.
Da nga ne ma première attaque bi yaa koy dugal.
Yaa ko def.
Ma jàmb ba mu neex nga yëkkat sa junni bari jox.
Dëgg la.
Kon yàlla seen jàmm yàgg.
Amiin waay.
Yàlla leen yàlla bàyyi ak Maam Ndiaye mii.
Amiin maram.
Maam Ndiaye nag sama doom Ayda Jaw nee na dalaa bëgg.
Dëgg la.
Yow rek lay estati.
Ayda Jaw.
Yow rek lay estati barke Sëriñ Ba ma fekk nag Ami Ndiaye sama mag.
Dëgg la.
Waaw, man damaa mel ni kuréel.
Waaw da nga
Tuutee ma yóbbu nag ci ngéwal.
Waaye maram.
Ah.
Xarit dina gën doomu yaay.
Dëgg la.
Am nga ci bàjjen am ci
Barke Sëriñ Tuuba.
Fan Ndiaye.
Eh anamu.
Teel a ñàkk yaay am jom.
Masila Fatim Yamba Moussa Fatim Yamba Ballaago ballaago bi.
Man li ma ko nawee mooy li ma bëgg Maam Ndiaye bii moom laa ko nawee.
Sama xarit la.
Am jom lu ma xewle yaa ci gën.
Yow jëlal li ma maam may.
Li ma xewle yaa ci gën barke Yonent bi.
Xam yu bees sax.
Fan Ndiaye bul dóor.
Nii yaa ma
Bul dóor dafa ànd ak ndeyam.
Bul door. Daa ànd ak ndeyam. Xanaa xamul ne Fatou Ndiaye Ousmane ay maamam. Ousmane Xari Bay. Youssou Xari Bay. Masila Fatim Yambu. Moussa Fatim Yambu. Balaago balaago bi kenn demul bala. Ousmane Xari Bay sama. Moo ne woon sama plateau. Nañ ma yëkkati.
Waaw.
Bilaay ko ma gis. Tey ma arabal la ko war a. Li la yàlla dogal. Jaajaan jinne. Fatou Ndiaye jaajaan jinne. Youssou sama. Binta Kebe sama kenn demul bala. Youssou Ousmane. Ey tàccu leen lii. Sa Kebe sa baay. Aju Salaam la sa baay tuddu. Ibra Ndiaye la sa baay tuddu. Fatou Ndiaye sa yaay dara di jooy. Sa yaay dara di jooy. Bilaay sa yaay dara di jooy.
Ami Ndiaye. Maram Bool kontaan nañ ci yow tubaarkàlla.
Saafara jur na jàngoro.
Saafara dafa jur jàngoro mënta ñàkk tubaarkàlla. Boo àndee góor gi mbuub mii maram nga ñëw ca kër gii.
Ci mbubb la bàyyam tudd.
Nga ñëw tubaarkàlla kër Maam Ndiaye tubaarkàlla ñëw nga foo mii.
Dëgg la.
Ñëw nga foo xam ne tubaarkàlla foo war a ñëw la. Waaye Ami Ndiaye. Sama mag ji du ma def dara loo yëgul.
Déedéet.
Ndax man dama laa bëggal sama bopp loolu la yàlla dogal. Tubaarkàlla macha allah damaa yor 20,000. 100 000 francs laa yor sama loxo bi. Tubaarkàlla ku ne xam na ne Maam Ndiaye ci internet bii mu ne. Di fi bay waaram dafay am king. Xale yi di ko wax waaw king Maam Ndiaye.
King Maam Ndiaye.
King Maam Ndiaye savon tubaarkàlla xale yi.
Maa njëkk a am king.
Yaa fi njëkk am king. King la wala king? King Maam Ndiaye savon. Yaa fi njëkk am king xale dañ maa woo sànq tubaarkàlla. Ñu ne ma zaal ma ne ah ñu ne ma. Vraiment bis na daal kii kan la ah am na bagage bi ñëw de.
Laay lay la laa.
Kii kan la?
Jur na jàngoro de.
Am na ku la yónnee de te yi bokkut ak yi ñu ambale de. Du yi
Yaa ngi may dégg waa King Maam Ndiaye Savon. Ami Ndiaye, damaa bëgg nga di ma déglu.
Yére yi daa am keneen ku la ko yónnee. Vraiment dina indi yére yi te woowul.
Sama yére yi la. Dubaay baa ngi nii.
Daal insistel.
Yaa ngi may dégg maam, waa King bi tubarkàlla ñoo dajale seen 20,000 xale yu baax yu ne ci internet bi tubarkàlla bëgg Maam Ndiaye. Ku wax Maam Ndiaye lu ñaaw tubarkàlla maa nga def ko ñu takku ba dëgër tubarkàlla li nga doon ñu root ci ji yi. Xale dañu takku ba dëgër. Maa ngi ñëw, sama téléphone bi xam naa ne sonn na ba dagg, mu ngi fee. Maa ngi ñëw, xaar ma, may ma 2 minutes. 20,000 yi xale yi ñoo ko joxe tubarkàlla waa King Maam Ndiaye Savon ñu ne ñoo ko jàppalee Maam Ndiaye ndax barki démb bi Maam Ndiaye di anniversaire fii ñoom ñëpp a ñëw tubarkàlla def seen délégation.
Ñoo am jom de.
Ñu xool tubarkàlla, xool lu ñu am ak lu ñu ñàkk, ñu daal di koy jox seen ndey ji nga xam ne dañ koo bëgg safoo ko ndax nit boo ko reex boo ko ñeewee doo ko dolli, boo xoolee li mu am doo ko may. Tubarkàlla 2000 ci King bi.
2000 ci waa King bi.
Waa King Maam Ndiaye Savon 4000.
4000.
6000, 30 000.
6000 ci nga xam ne àndewu ñoo moom ay waxi kase.
40 000 tubarkàlla.
8000.
10,000 tubarkàlla ci King Maam Ndiaye Savon ci internet.
Ñoo am jom de.
Waa King bi.
12,000.
12,000.
80, 70 000.
10,000 4. 10,000
80 000.
10,000 8.
100 000 francs tubarkàlla.
20,000 ci waa King
Ci waa King Maam Ndiaye Savon 20,000 ñoo ko joxe jàppale ko.
Yaa ngi dégg léegi nag ana fuufi yow, ana
Wuy ma yow.
Waa King bi kontaan naa de. Xam ngeen ni lii ngeen def tegoo leen ko fenn bu leen neexoon ni duma ci def dara. Barki Seydina Muhammad, waaye da ngeen maa bëgg weg ma. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi yéen. Kim maa ko njëkk a am ci internet bi, Kim Maam Ndiaye Savon, te dafa yàgg te boobu ba tey dara ñaawul. Ngeen topp ma rek te xam ngeen ni ki ngeen àndal chaque jour day wax ay wax yu rëy. Su ma tooñee bëgg ngeen, su ma jooyee bëgg ngeen, suñ may xas bëgg ngeen, suñ may ree bëgg ngeen. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Seen 20,000 yi amoon na feneen fu mu xaj, waaye da ngeen maa yéene bëgg ma teg ma place. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak Alaaji Fàllu. Kalaame naa leen ak moom.
Ngeen ànd ak seen nit di jori bëgg di ginnaaw la.
Ma xam ne sama yére maa ko moom. Waaye ci loo leen ne.
Maam Ndaw, da ngaa foogoon li say bagage du say bagage.
Bagage kan la?
Ñëwoon naa di nga jot ndawtal ba dag.
Kan la?
Barki Alaaji Faal dina jot ndawtal ba dag. Kii indi lii nag nee na ma zaal, ma ne ko am na ma ndawtalu ma maam dama koo jàppale ndax maam tubarkal dañu koo tuddee doom ji mu war a yóbbu valise, dama koo dimbale te Yàlla tax ndax maam ñoo bokk Serigne Fallou, moom laa doon waxal téléphone léegi.
Kan la?
Tutu Astu moo yónnee.
Sotti ma ndox, sotti ma ndox. Ay waay tutu Astu waay. Ay waay tutu Astu waay.
Maam Ndiaye Tutu Astu yónnee na tubarkalla Tutu Astu mi yaayu Serigne Fallou, yaayu Mouhamed.
Tutu Astu Yëkkatil sa.
Papa lii.
Laa ilaaha illallah. Waaye teraanga yi commencé na. Kan moo indi lii? Ay waay waay.
Jox million bi barki démb.
Waaw. Yéen ci jàmm.
Tutu Astu dee fi yónnee lii.
Yaa ngi dégg Ami Ndiaye.
Waaw.
Tutu Astu daa yónnee ma ba puus caay ji nga wone.
Lii la def tubarkàlla Maam Ndiaye. Maamu Ndaw. Danoo mën a wax rek di wax. Danoo mën a wax lu baax rek tubarkàlla di wax lu baax.
Waaw.
Ami Ndiaye waaye ku ne xam na ne léegi laay laajte mbokk Maam Ndiaye. Eh waay may leen ma tuuti waay, jàpp leen ci waay li ma damaa ñor. May leen ma tuuti. Léegi ngeen fekk may laajte Jàll ñi ngi laa doon laajte. Ak Astu mu ndaw ak ñoom Ndeye Aram. Ndax nag tubarkàlla ku ne am na ay jaamam. Fii ku ne am nga say jaam. Ndax barki démb bi nga toogee ci internet bi dama zaal damaa bëgg nga taxaw.
Yàlla rek mooy jaamu tey.
Ami Ndiaye taxaw waaye sama mbokk damaa bëgg ñu taxaw. Ndax doomu bàjjen tubarkàlla sama doomu bàjjen aw ma seen fay. Lii nga ma wax de barki démb. Kon du mu def dara loo xam ne te ñoom ñi yëguñ.
Jàllal mee ko boot.
Jàll mii toog.
Te fàttewul boot bi mu ko boot.
Dëgg la.
Barki démb dama ne ko doo sàmba àllar way wi taxulaa jóg kenn wayu la ko.
Déedéet.
Bu tabaski jotee kenn ku nekk nga gàcc ko ay billet ni ko kaay jël si sa sëba. Nit bokku na ak nit te defalu ko ko.
Dëgg la.
Ndax alal ci xol la sax.
Dëgg la.
Te ragi bojo boroom.
Dëgg la de.
Waaye laaw la cat la la maam Njaay mu mag yaree woon fàtte woo ko.
Déedéet.
Te boo ko fàtte woon nag ñu taxaw di la seetaan.
Papa teel nii.
Xam ni ñoom rek ñoo la sangoon.
Dëgg la.
Ci ñoom ñii rek nga meññee. Waaye fàtte woo daray démb.
Déedéet.
Koroog ba ñu demee ngaay asumu ndaw daa taxaw.
Waaw waaw moo war a taxaw.
Nga xam ni sa bàjjen ko jur.
Fu ma taxaw yéen ñi yéen a fi moom.
Te maam Njaay sa bàjjen foo mu sa jooye jooye nag.
Dëgg la.
Barki démb dama koy filmer mu ni ma yaa ngi may tooñ, ma ne ko damay wër ku ma daje ni la kii ay bàjjenu maam Njaay ma tëdd. Waaye fàtte woo dara. Te sa bàjjen rëccuwul lum la doon yare. Ndax boo riigoon sa ndey ci kër riig ca say rakk te tegoo ca sa bàjjen ku way jëw la de.
Ah waay.
Ku wéet jëw la far force lay doon ndax nit ñi moomoo leen.
Waaw waaw. Déedéet kenn moomul kenn.
Waaye titre foncier bi nga jox sa ndey moom nga dellu jox ko sa bàjjen jox ko sa taawu bàjjen bi.
Mooy dëgg looloy dëgg.
Kon fàtte woo daray démb.
Déedéet.
Titre foncier bi nag dafa dellusiwaat Pikine waaye sa maama ko njëkk a am ñeenti borne yi.
Ah ci digg Pikine.
Waaw far force lay doon Dakar ko jur muy sëtub lingo.
Dëgg la Pa Moustapha. Ana livreur bi, ana livreur bi. Daf ma war a jox xaalis ana mu. Déedéet waragul dem ana mu moom.
Dakar muy sëtub lingom saf sàpp lay def.
Indi bagage.
Te dara ñaawul te ragi ba ja boroom.
La ilaha illallah xew mi de. Ay waay xew mi nii. Ay waay.
Wax na nag ba nangu ma ci ndey aram. Mi ngi nii di wër di jooy.
Maamu Ndaw.
Waaw.
Ana livreur bi.
Kura ma ko waxoon de moo ne ma jàppal Ami Ndiaye kura laa la jàppee chaque jour ma wax la.
Warul dem na daf ma war a jox.
Kura laa ko jàppee de.
Fàttewul dara barke
Est-ce que retiré gu ko dafa war a retiré.
Kura de laa ko jàppee kura.
Seydina Muhammad.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Waaye Ami Ndiaye li nga def rafet na Ndiaye.
Yow dangaa gore.
Tubaarkàlla macha Allah mbokku maamu ndaw yi dañ maa bëgg.
Dañ laa bëgg.
Bàjjanam tubaarkàlla daf maa bëgg ba gëmewu ma. Ma xam ci dara tubaarkàlla bu Kazu Rajab jotee ma ne ca kër ga di togg ak a yàq. Lu ñu togg mu ne Zal Mbaye desalal lii boo ñibbi yóbbu. Seen yaay damaa bëgg. Seen maam yi tubaarkàlla maamam bi génn àdduna barki démb dafa maa bëgg fonk bëgg ma ba bëgg a dee tubaarkàlla doomu bàjjanam yi amuñu ci man sago.
Ajaratu kura saw yaay ndey aram njaay.
Bu ñuy nduggi Kazu Rajab jot ñuy nduggi caaro yi lépp sama loxo lañ koy def.
Kenn woowu la woon.
Bu ma waxee ñu ne Zal loo def baax na. Te bu leen neexoon nag gën a jege gën a yaay. Bu leen neexoon ne tubarkàlla ñoo maama gën a bokk tubarkàlla.
Waaye
Waaye dañ lay bàyyee maam.
Waaye su ma ñëwee Tudu Astu li mu def dafa wax livreur bi mu yónni.
tutu asu lii mu def nii Zal il faut nga insister daf maa dóor de lii mu def daf maa dóor de.
Maamu ndaw li mu def te pareegul moo tax ma bëggoon livreur bi ndax da cee teg xaalis bu bari. Ne livreur bi mu ngi retiré ci xaalis bi, livreur bi gisuma ko, xaw ma dafa retiré ci xaalis bi, xaw ma dafa daw. Parce que daw la xaalis.
Daal mbay bokki maam yi dañ lay bàyyeeg maam.
Dañ maa bàyyeeg maam de.
Xam nga li tax ñu lay bàyyeeg maam?
Lu tax lu may bàyyeeg maam?
Boo doon yàqal maam ak bu maam gasee ngay suul bu sullee ngay gas gasi kaña duñ la bàyyeeg maam.
Déedéet dañ maa bëgg de fonk ma.
Ndax poqataan jigéen naag baat waaye mbagga raw.
Dëgg la de.
Dangaa yàqalul maam mi dara.
Déedéet.
Moo tax ñu tëye la.
Dañ maa fonk.
Jéeri ngoone nag maami la woon bu doon ndaat di nga dégg jéeri ba fajar.
Bilaay dëgg laa
Ndaat sa kër maam amuñuy sët ci àll la ñuy dee.
àll la ñuy dee de. Bilaay dëgg la.
Sa digganteeg maam Njaay fas su jong la dem naa ba dara gisuma ko fa ku ko fa gis na ma ko indi. Nan la bàyyeeg maam maama la jur. Nga wëlbati ku bëgg maam.
Dëgg la de ñëw na.
Mën a waxtaan ak maam mën a diisoo maam.
Dëgg la.
Kon yal na leen yàlla lafal cat.
Amin waaye amin amin yaa rabbi.
Ci barke Cheikhul Khadim. As gor nga sàmm li ngeen nga te kenn gëmul.
Amin yaa rabbi. Billaay kenn du ma Gën ami mbokku maam dañ maa bàyyeeg maam de bëgg ma fonk ma. May ma Bëgg ma fonk ma naw ma tubarkàlla jox ma sama cër.
Réew mi de damaa commencé dépassé.
Barki démb nga jox Oustaz million bi.
Yaa ngi may dégg.
Waaye daa jege daal, daa jege.
Léegi nag tuuti su nee na.
Waaw.
Ami Ndiaye damaa bëgg nga jug taxaw ñu jàkkaarloo ndax looloo neex jàkkaarloo balaa neex.
Ñu jàkkaarloo bañ a bañ a.
Ñu jàkkaarloo bañ a bañ a te jàkkaarloo bi sama mag ji bañewul. Maam Ndiaye li ma neex ci moom rek tubarkàlla lu mu def ne Zal Mbaye kaay taxaw. Wet googu moo ma wet rek tubarkàlla damaa doy. Barke Alaaji Fallu ba tax na lu ma def loo ma def ko lu ma wax loo ma wax. Tutu Astu nag daa yónni livreur am. Ne ma Zal ma ne ko ah mu ne ma Maam Ndiaye ndaw talu ma ko. Maam Ndiaye dama koy jàppale. Ndax tubarkàlla ku nu tuddee doom baris war na la.
Laajuma ndaw tal.
Barke Alaaji Fall laajul ndaw tal waaye tutu Astu ne Sëriñ Fall mi ngeen bokk. Moo tax tubarkàlla macha Allah xamul nu mu lay def ndax ni nga ko defa tax. Nee na nag tubarkàlla macha Allah moo ñëw ci yow ku ne xam ne turandoo boo ko amee da nga yóbbu valise. Tubarkàlla benn gaam ci tutu Astu xoolal ma li.
Nee na lii ma yor.
Li nga yor lan la?
Ay ensemble la tubaar fakal la macha Allah.
Tutu Astu dee def lii.
Lu nay ku nee ngi ci biir.
Barki Sëriñ Fall boo koy tudd sax xaw ma ni woon lii lay def.
La ñaar la.
Dëgg la.
Ma nga ca biir.
Beneen douzaine ensemble la ngi nii tubarkàlla.
Beneen 12 muy 20 ensemble ak ñaar.
Dëgg la eh xoolal pap maam xoolal live bi mu ngi def ay yëf.
Non mi ngi ngi feeñ.
Asalaamaaleykum. Lébu nuyu naa la mag mu ndaw namoon naa la.
Bilaay maa la raw.
Dama laa gis seen TV di jooy ba wannan. Di jooy ba maam namoon naa la de.
Bilaay maa la raw.
Léegi ñëwal ami. Jox naa la ñaari douzaine.
Chinois yi nga naar yi ak anglais yi ak tubaab yi.
Ñaari douzaine tubarkàlla. Xool ma li tubarkàlla coffret bu am ay yëf la.
Tutu Astu dee may
Ay kawas ngi ci biir, njàppee ngi ci biir,
Lépp ngi ci biir tubarkàlla.
Lu nay ku nee ngi ci biir.
Jox naa la paanu bébé jóge ci tutu Astu.
Ñëpp ko fi wax.
Ah yàlla baax na.
Ñëpp ko fi wax.
Yàlla baax na.
Paanu bébé.
Tubarkàlla loolu mënul ñàkk roof yàqul jën Ami Njaay. Tutu Astu damaa yónni ci Maam Njaay Savon yónni livreur am. Ma jox la ñaari douzaine tubarkàlla robbu xale yi. Ma jox la tubarkàlla masàllaa gam boo xam ne dox dajale lépp ngi ci biir. Jox naa la paan. Ba tey Tutu Astu nee na ndaw talul Maam Njaay da koy dimbali rek da koy jàppale rek ndax koo laal gis doomu ndeyam. Te géwél yi ñun géwél yi boo teralee benn géwél teral nga téeméeri géwél waaye géer yi boo tuddee benn doom géer tuddee nga ko géer ñëpp. 20,000 ci Tutu Astu 100 000.
20,000 ci Tutu Astu.
200 000 ci Tutu Astu.
200 000, 40,000 ci Tutu Astu.
300 000 jóge ci Tutu Astu ñëw ci Maam Ndiaye Savon.
60,000 ci Tutu Astu.
Ginnaaw bi mu joxee bagage yi tubarkal teg na ci 300 000. Nee na ma 20,000 bii ma yor moo ko may géwél yi. Tutu Astu nee na 20,000 bii Zal Mbaye maa ko may géwél yi. Téel ma nii 20,000 la ñun géwél yi ñoo ko moom. Teg na 300 000. Ah amul benn problème boo ko soxlaa rek laaj.
Fallu la. Lamp ba ca Ngor.